وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Léegi nag, ginnaaw bi mu gisee ak sëriñ bi ba noppi, ñu ciy patoxlu waale itam di siyaare waale ñaari barab yu tedd ya fa nekk, muy barabu soxna Mariama Diop wayjuru Cheikh Issa Diène ak soxna Fati Issa mi wayjuru Mame Thierno Ibrahim mi nga xam ne mooy sa moo meññ sa wasila bu baax wi Cheikh Abdourahmane, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Waaw, kon ginnaaw bi sa wayjuru gisee ak sëriñ bi nag, lam ko dël duy ko ba mu fees, mu war a delluwaat ci bokkam, fas yéene séddale nag. Loolu da nga ñu ci dikkal.
Jërëjëf sëñ Ibrahim. Foofa am na ay masuuraat yoo xam ne am na fa baadal mubaayaa, maanaam yoo xam ni nettali nañ ne ginnaaw bi sëriñ Moustapha jaayanteeg sëriñ mag ba noppi xew na foofa. Wax nañ ni li ko sëriñ bi njëkk a defloo mooy da ko nattuloo jàkka ci waxtu timis, timis di bëgg a jot, mu natt ko, sëriñ mag bi jiite, ñu julee ba noppi, mu ne Moustapha de sa jàkka ji ma nga ne màkk ci kaaba gi. Loolu dégg naa ko ci sëñ Modou Moustapha. Bokk nañ itam ne wax nañ ni bi mu jaayanteeg sëriñ bi, sëriñ bi daf ko defal li ñuy wax ijaasa, maanaam daf ko xamal ne ko li nga nekkoon boo delloo na nga ca wéy nekk ca, yaa képp ko àndal, boo léegee la ngeen bëgg dangeen ko am.
Mooy naka jekk gërëm naa li nga nekkoon.
Ma ngoog. Waaw, loolu mbir mu lu xaw a doy waar la, ndax kon day wane ni moom sëriñ Moustapha ku amoon dayaloo, maanaam la nit ku baax war a nekk, nit ku mat ca la nekkoon. Ndax bu ko fekkee sëriñ bi daf ko waxaat ne ko mën ngaa dellu te nekk ca la nga newoon, loolu lu yéeme la, lu doy waar loo xam ni day wane ab dayoom ak ragal yàlla am. Ci la ko digal ne ko, wax nañ def na fa ay fan, ne ko mën ngaa dellu. Wax ko it ne ko ndax xam ngeen ñaxal lu muy tekki tund woowu, jiim gi xaalanku laam. Mu ne ko ñaxal jiim gi jazaullah la, muy fay ak suñu boroom, xaalonk gi xawfullah, laam gi lutfullah. Te ne ko yooyu yëpp suñu boroom defal na leen ko. Daal di koy jooro jox ndigal nag ne ko mën naa dellu, te bu demee mu an yuwaasila sayr, maanaam mu wéye la dox bi mu doon dox, waaye an yu kammilal muhimma, mission bi mu nekkoon mu matal ko, mu matale ko te tasaare ko. Mission bi nag mooy al jihad fi sabilillah bil ulumi wa bit tuqaa, ak jihad maa nafs, ak tarbiyatul muridin wa tasfiyatihim wa tarxiyatihim. Loolu mooy mission bi nga xam ne moom la Serigne Moustapha nekkoon. Ñoom seen jihad ci ulum lañ ko def, comme ni ko sëriñ mag bi waxee: wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun, inni li wajhillaahi jalla ujahidu, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu.
Moom itam waxaatee feneen ni walastu raadi aynal hilmi.
Xayra ma ngo xayral ilmi wa diini. Kon ci loolu la ko sëriñ bi, sëriñ mag bi orienté waat ne ko boo demee taw jihaat ko ci loolu, ne ko boo demee nga wéy ci loolu nga nekkoon, yaa ku la ca fekk ba léegi ngeen am li ngeen bëgg. Kon loolu ca ginnaaw jaayante ga ca la amoon. Kon xam naa am na yeneen tabshiraat nag yoo xam ni xew na fa, yoo xam ne sëriñ bi waxante na ko fa ak moom. Mooy bokk na ci ne ko dëkk boobee nga nekk muy Kër Moustapha, ñu koy wax Daaru Naim, buqaatun min Touba, maanaam pàkk la ci Touba. Waaw, loolu dégg naa ko ci kilifa yu bari, dégg naa ko it ci sama waajur muy sëriñ Mouhamadou Moustapha. Wax ko it beneen ne ko man shahidta janasatahu bis salaati wa du'a ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Ne ko képp koo xam ne wàññeeku na foofa, génn fa àddina, nga teewe ak janaasaam ci jullee wala ñaan, suñ borom dana ko jéggal.
Loola sëñ Ahmadou Mokhtar di wax ni ca way wa ne faqat na imaaman saalihan za adalatin murajja du'a ahra bihi yawma malhadi. Am na xasida gu ma defoon ci moom, moo lii benn lañ, muy fa du'aahu marghubatun wa xaasatan inda al wafaati wa yawma xallil malhadi. Kon yooyee sëriñ bi wax na ko ko ginnaaw ba mu jaayanteeg sëriñ bi, ba sëriñ bi jox ko ndigalul dellu si. Wax nañ ne it mbooloo mi nga xam ne àndoon na ak ñoom, sëriñ bi daf leen a boolewaat ak sëriñ Moustapha, ne leen bu ngeen demee àndaat ànd leen ak sëriñ Moustapha, lu mu nekk ngeen nekk ci, bu ëllëgee ngeen bokk am li ngeen bëgg. Waaw, loolu mbooloo moomee ba léegi ñi ngi ci kër sëriñ bi, ñi ngi ànd ak njabootu sëriñ bi.
Tabarkalla, xam naa Cheikh Abdoulaye, waxtu wi dab nañu, waaye du tere rek buñ la joxaatee nga xuus rek def tënk boo xam ne yoo xam ne mënuñu ko ñàkk laal, ndax lépp du xaj ci benn jotaay. Jàmbaar wala góor yàlla wala nituk yàlla ku selle ni sëñ Moustapha, ab jotaayam di ko xamle moom xajul ci benn, xajul ci ay waxtoo ki simili moom. Ok, waaye nag dafa bokk ci laaj biñ ciy toftalaale, mooy ginnaaw boo siyaaree njabootam ba ndokkeel leen ba noppi, ndax moom sëñ Moustapha moomu am na lu ñu ko fi bàyyi loo xam ne ca dëkkam boobee, lu mel ne juma, lu mel ne jàkka, lu mel ne daaray alxuraan ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dees na ko defal nituk yàlla te warees koo mën a def te ba léegi jàppandegul, te bu ngeen sañoon tey mu am fa, nga dugalaale ko ci.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, wax nga lu ama am solo. Foofee ca ñaxal kër Moustapha, nga xam ni fa la ku baax kooku tëdd, muy sëriñ Moustapha. Xam naa damay faral di wax ni wilaaya moom duñ ci faral di xuus, waaye foofee mu nekk ci sama copte mos na maa laaj sëriñ Modou Moustapha, booba sax demaguma Daarul Muxti, maa ngi toll ci jàng téere yi, maanaam téere sëriñ mag bi, muy ay tasawudu sixaar ak tasawudu shubaan ak risaala. Xaw ma lu ma tax daal, lu ma may fitu laaj ko ne ko waaye sëriñ Moustapha moom nu mu demee woon, yaakaar naa noonu laa ko laajee. Mu ne ma kooku day ku yéeme woon, ku day waar la woon. Lenn rek la ma nettali te loolu ëpp na ma man ca surtout ca jamono jooju. Mu ne ma sëñ Moustapha day mas naa koo fekk ci jàkkaam ji fee mu tëdd, foofu jàkkaam la woon. Ma ne nee na ma sëñ Moustapha ne ma mas naa ko faa fekk ak yor-yor, da koy tëj, ma ñëw taxaw ci bunt bi yëglu ne kooku, mu ne ko man a Moustapha, dama jaalisal ma ñëw. Nee na yor-yor la da daan def lu mel noonu lu bari sax. Nee na ma ñëw toog ci ginnaawam, mu ne ma Moustapha, bu ma fi bàyyi ko nag ma indi ci barab bi. Dégg naa ci nag yeneen rawaay, waaye sëñ bi sama waajur lu ma nettali lii la ma nettali. Mu ne ko ndax barab bi jaamu naa fi yàlla juróom-ñaari at te ñëw ma àddina. Am na ñuy wax nag 70, waaye lii moom la ma sëriñ sama waajur Cheikh Modou Moustapha nettali. Kon foofa fu màgg la. Ñi nga xam ne it xam nañ yàlla may na leen basira, ay kilifa yi fay ñëw gis nañ la fa nekk. Kon ku mel noonu fu mu nekk war nañ cee góorgóorlu bu baax. Jumaa ja ma nga fa, ña ngi koy tabax waaye àggagut. Jumaa ji ci jamono Serigne Saliou jàkk lañ ko naroon def. Bi ñu ko waxee Serigne Saliou radiyallahu taala anhu, mu ne Serigne Moustapha foofa de jumaa fa yell. Waaw, moo tax ñu def ko jumaa. Daaray alxuraan jit kenn ku nekk xam ne Serigne Moustapha léppam alxuraan la woon. Léppam alxuraan la woon. Xam naa bu guddut sax danañ ci ñëw, donte moom kenn mënu koo waxtaanee ci ay weer sax wax, wala ay rawatina ay minute ak waxtu. Waaye ku bëggoon alxuraan la ba tax na ña nga fay sos daaray alxuraan, ña nga ci liggéey ba. Maa ngi nuyuwaale it soxna Faacoro mi nga xam ni sët la ci Serigne Moustapha, du ko yàlla dimbale mu bëgg Serigne Moustapha lool, di doomi Cheikh Nassirou Moustapha Sylla. Cheikh Nassirou moom it soxna Faacoro moomu, Faacoro miñ ko tuddee sëñ Madou Faylu mi ko jur ci njabootu maam Libaas la bokk. Kon kooku Bu bëggee Serigne Moustapha am na ndimbalu Yàlla, waaye war na koo bëgg. Moom bokk na ci ñi laxasaayu, wala nga wax ni sax moom moo nekk ca bopp ba ngir daaray Serigne Moustapha jooju ñu jëmmal ko, taxawal ko ba liggéey ba ña nga ca ma ngay sori. Jumaa ja it sori na, waaye jumaay Serigne Moustapha daal ci kër Moustapha, loolu yaakaar naa ni képp koo xam ni xam nga dayob Serigne Moustapha, loo man war nga caa góorgóorlu nga def ko, ndax mu mel ni nga xam ni noonu la jumaa yi nga xam ni ñoo méngoo ku mel ni Serigne Moustapha noonu la ñu war a mel. Daara ji it moom léppam daara la woon. Moom Serigne Moustapha léppam alxuraan la woon, ku bëggoon alxuraan la, bëgg ñooñu alxuraan, fonk alxuraan lool ci jàng ko ak ci jàngale ko ak ci dund li nga xam ni loolu la alxuraan andi ci ay ndigal ak teet li nga xam ni moom la alxuraan andi ci ay tere. Moom noonu la daan dundee, moom jëmmi alxuraan la. Li Sayyidatuna Aïcha waxoon bañ ko laajee yonante bi jikkoom, mu ne kaana xuluquhul quraan, mu ne yonante bi jikkoom mooy alxuraan, waaye Serigne Moustapha tam léppam alxuraan la woon. Boo ko bëggee xamle daal neel alxuraan. Kon daara ja ña nga ca yëngu. Comme ni ma koy waxee rek, liggéey bi nga xam ni ñu ngi koy liggéey fii ci dëkk bi di ko dëkku Serigne Touba bi, muy alxuraan ak xam-xam, yéene jooju lañ am moom itam def ko ni ñu koy defee fii, ni ñu koy defee fii ci Touba, ñu defee ko foofee itam fa nga xam ni moom mooy ñaxal. Te ñu ngi ci liggéey boobu ji ci woo itam mbokki taalibe yépp, rawatina waa kër Serigne Moustapha ñëpp itam ñu ngi leen ciy woo. Kon sëñ Ibrahim, xam naa ma jox la kàddu gi.
Waaw, moom day xanaa Cheikh Blaat da ngay gën a leeralaat foofu rek, waaye dañ koy def kon laaj boo xam ne naka jekk mosuñoo dalal nit koo xam ne day wax ci ab dëkk bu nitug Yàlla sanc te duñ ko laaj laaj bii ma lay bëgg laaj, mooy ñoom fuñ ne lépp lu baax lu nit di yittewoo dafa war a nekk, rawatina nag yi dëppook jamono léegi te nit mënu ko ñàkk, muy courant, muy ndox mu neex, muy barabu pajukaay, muy fu ñuy jànge, yooyu daa mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama. Loolu nan la ci nguur gi wala autorité yi def ak seen diggante ak ñaxal googu nga xam ne sëñ Moustapha mu tedd moom fa la tëdd? Ok, loolu nga dikkal ñu ci bu baax a baax, loo ci bëgg a toftal ci kàddu yi mën nga ko cee toftal.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, noonu nga ko waxee rek, ñoom nit Yàlla yooyu fuñ nekk lépp lu yombal nekk fa wala jëm fa, loolu lu su war a taxaw la. Te xam nga am na ci loo xam ni état moo ko man.
Yoon dañ ko fàtte.
Waaw, yoon surtout, ndax bu dee courant am na fa, ndox it am na fa, donte des na, xëy na doyut, waaye ku ñu wax Sëriñ Aydara Sylla nga xam ni ma nga dëkk foofu ci kër Libaas bi ma doon waxtaane léegi bu mu am Libaas, Yàlla dogal na moom liggéey na lu baree bari ci loolu, muy ndox ak courant. Fexe na ba mu am fa, donte ndox mi doyut, ndax foofu Yàlla dafa dogal ndox mi am aw melo, maanaam neex lool ba nga xam ni ñëw na sax ba mën nañ ni Daaru Musi gi ñu baree bari ndox moom la ñuy jëfandikoo, ndax nu ndox mi ni mu neexee. Loolu nag tax na demande bu bari bi tax na doyut na mu war a doyee. Kon loolu it bu ñu ko yokkee dina baax. Bi ci topp it mooy aw yoon. Yoon yi moom mooy gën a doon jafe-jafe bi, ndax daara ji ñuy liggéey nii nga xam ne ñu ngi koy liggéey ñaxal ba barki démb rek, am na yenn xeeti camion yoo xam ne soo leen fa bëggee yóbbu du mën a dem. Daanaka 20 mètres cube bu mënu faa dem, ay 16 mètres, ay 8 mètres ñoo fa nangoo dem, ndax bu ñu fa demee dañuy dugg ci suuf si, muy oto yu mag yi. Ak itam dem gi ni mu jafee, xam nga yoonu suuf ak Kajoor ni mu baree suuf, te it lu war a yomb la nag, ndax diggante Cilmaxa ak Njaareem matul 40 kilomètres. Waaw, loolu wax dëgg Yàlla, diggante Cilmaxa ak Njaareem yëpp matul 40 kilomètres, te yoon wi Cilmaxa la romb. Kon foofu yaakaar naa nguur gi war nañ ci bàyyi xel, ndax ñu tedd ñu màgg ñoo fa dëkk, ñoo xam ni dem fa day metti, waaye mënee su fay bañ a dem. Waaw, moom maanaam dem fa day metti, waaye faw de fi fa dem, de fi fa dem.
Xanaa bariwul pajukaay de, rawatina.
Waaw, ma ngoog, surtout loolu itam amu fa. Waaw, te it loolu lu mënta ñàkk la, ndax kuy wéradi jigéen wala yu mel noonu, faaw da ngay dem Cilmaxa wala nga dem Daarul mën naan.
Te dañ lay takkalu
Te dañ lay takkal sareet.
Waaw, donte sax loolu tam war nañ cee bàyyi xel ba taxawu ca ña nga xam ni ñoo dëkk foofa. Loolu daal nguur gi war na cee bàyyi xel, ndax diggante boo xam ni wax dëgg Yàlla diggante bu yomb la, bu gàtt a gàtt, defar ko du lu jafe. Xëy na ñàkk a jublu la wala yu mel noonu, waaye lu ñu war a taxaw na nag, ndax lu war la. Foofu daal ñi ngi ci woo ñi nga xam ni ñoo ŋànk lu mel noonu, ñu bàyyi xel barab yu mel noonu, ci surtout nag yi nga xam ne mënta ñàkk ci dundu doomu aadama, muy yoon ak fajukaay ak jàngukaay. Yooyu moom lu mënta ñàkk la. Te it fu nit nekk ci am réew, àq la juñ la joo xam ni ña ŋànk réew mi ameel nañ la ko. Waaw, loolu moom day lu war. Kon wet googu loolu lañ ci wax. Ok.
Xanaa koy laaj bi ñu koy tëjee rek, Cheikh Abdou Lahad, suñu mujjug laaj ci jotaay bi, ndax niñ ko waxee rek, jotaay bii moom 2 waxtu doyu ci, 5 waxtu sax doyu ci. Ndax góor Yàlla googu taxawalal ngeen ko bisu boppam boo xam ne ak màggal lay doon at mu jot, mu ne fu doomu Ñaxal nekk wala sëtoo ci Ñaxal rek, sëñ Moustapha, nga mën koo teewee, ak ban appel ngay lancé waat ci ñi nga xam ne ñoom nga seqal sa wajur wu tedd woowu, te fas yéene ko liggéey liggéeyal bi nga xam ne mooy lim leen bàyyee muy ndono li.
Ok, jërëjëf sëñ Ibrahim. Bis boobu nga xam ni moom la ñuy defal Sëriñ Moustapha mooy bis bii nga xam ni moom la jaayante woon ak Sëriñ Touba ci yéen, muy le 2 mai 1908. Waaye nag dañ ko jàpp ci weeru wolof yi, muy 29 ci gàmmu. Dañ ko fixé foofu, jàppuñu ko ci datu tubaab bi, ndax léeg-léeg dañoo gisoon ni bu ñu ko jàppee ci weeru tubaab, léeg-léeg day dajeeg nawet, te foofu nawet du neex a dugg lool lool lool, surtout mbooloo ma fay dajee, bu ñu fa ñëwee nawet day xaw a metti. Moo tax ñu jàpp ko ci 29 ci weeru gàmmu, muy bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi daje woon ak Sëriñ Touba ca Ceyeen. Ndax Sëriñ Saliou ci ay jamonoom, saa yoo xam bis bi agsi na, suñ ko waxee day wax ni bis boobu de lu ci waaye def rek man la ko defal, ndax kóllëre gu mu amoon ak Sëriñ Moustapha. Ndax moom dafa amoon ak kóllëre ak Sëriñ Moustapha. Waaw, kóllëre goo xam ni man mii ci 2007 bi ma demee ci moom, ci li ma doon wax léegi, ci lu aju ci daara ji, lu mu gàtt gàtt ne la nettali na ma kóllëreem ak Sëriñ Moustapha.
Loolu laa la bëgg a laaj.
Waaw, li mu gàtt gàtt nee na ma ki ma àndal muy Sëriñ Saliou, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daf ne ko kii sëtub Sëriñ Moustapha la, doomi Sëriñ Moustapha la. Loolu la ko wax. Mu ne Sëriñ Moustapha de sama wëlëre la woon lool, wutaloon sàllaaw di wutaloon na ma ci biir këram kees goo xam ni bu may dem maa koy tëj, bu may ñëwee maa koy tijji. Daane yoon moo fa mujjee sax, ba ma xëyee ñu yóbbante ma ci wetu Curangeen. Bi ma xëyee bay dugg Curangeen, ci lañ ma woo, ci la ma ndaw dab ne ma Sëriñ Moustapha wàcc na liggéey. Nee na keroog damaa dëpp, ba ma ñëwee maa ko taxaw keroog booba ngant lii ma am amaguma ko, muy ngantul ñu koy wax ku wàññeeku. Ngant lii ñu bari xamuñu ko, waaye nee nañ mooy suñ ko waxee ak suba loolu lay dégg ba tisbaar weesu.
Moom sëñ Saliou.
Moom sëñ Saliou, loolu rek mooy ngant li. Loolu tax kenn daaw ko wax ci jamono jooju.
Subhanallah.
Mu ne boobu amaguma ngant li, Sëriñ Moustapha moo ko taxawul boppam, moo ko jullee, moo ko dugal ci bàmmeel. Ko kon kóllëre mënta weesu loolu. Lii Sëriñ Saliou waxal na ma ko boppam ma di ci kanamu Sëriñ Saliou Jaxate. Kon kooku am naa ak moom kóllëre, moo tax màggal gi saa yuñ ko ma saa wax danaan.
Am na ci niteem da caa toftal ne.
Waaw, daa ne sëñ Saliou xanaa kon daa ne ginnaaw ba la fa Sëriñ Modou Moustapha nekk, xanaa kon doomi Modou Moustapha la war a doon. Biñ génnee Sëriñ Saliou ne ma waa man de Sëriñ Saliou moom la gën a xam. Waaw, kon kóllëre amoon na seen diggante, kóllëre gu dëgër dëgër, ndax loolu mënta weesu kóllëre, mënta romb loolu. Daana wax ni it fu ñu tuddee Sëriñ Moustapha mu ne ku amoon xam-xam te ragal Yàlla. Waaw, baat boobu moom di su tudd Sëriñ Moustapha ci wetam te du ko wax. Ku amoon xam-xam te ragal Yàlla. Kon ci ñu ngi jaar foofu rek di nuyu sëñ Ahmadul Moxtaar, di ko nuyuwaat, nga xam ne mooy kilifa kër gi, di nuyu kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ca tund woowu yépp, di leen nuyu ci turu sëñ Ahmadou Moxtaar, di nuyu itam waa kër Sëriñ Moustapha ñëpp. Xanaa rek di fàttali suñu bopp, di leen fàttali liggéey bi nga xam ne mooy daara Sëriñ Moustapha ji, ñu gën cee Taxaw, ndax jàpp naa ni defaluñ Sëriñ Moustapha lu ëpp jàngukaayu alxuraan, defaluñ Sëriñ Moustapha lu ëpp barab bu ñuy yare di fa jàngale xam-xam yi nga xam ni moom la mag ñi daan jàng, ndax loolu lu jara andiwaat la, lu jar ndono la loo xam ni waruñoo bàyyi muy dem, ndax xeeti jàng yi bari na lool, méthode yi bari na, waaye méthode bi yi nga xam ni moom la suñu mag ñi yoroon di ca jàngale, ndax xam-xam sëñ mag bi day wax ni fal ilmu in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajurruhu ila rada. Nee na xam-xam kenn mënu koo am ba noppi neutre, benn mu xëcc la jëmale ci ak njub wala mu yóbbu la ca safaan ba. Wax na it ne xam-xam bu àndut ak kub yar jaalibatun ilal aza wa taabi, maanaam xam-xam bu àndut ak yar coono lay indil nit ki ak lor. Waaw, maanaam xam-xam boo xam ne àndut ak yar coono lay indi ak lor. Loolu wax na ko ci sax ci tasawudu sixaar. Kon waaye mag ñi nañ daan jàngalee di ni yaree, méthode boobu lu jar bàyyi xel la. Moo tax war nañuy delloowaat suñu xel ak suñu pasteef ak suñu bëgg-bëgg ci yar ba nga xam ni moom la suñu mag ñooñu doon yar ak njàngale mañ doon jàngale, te loolu du yàq dara ak ci li nga xam ni moom la jamono laaj ci aw jàngin ak ci yar. Ndax loolu fii nga xam ni fi lañ nekk ci Touba exemple la ci, ndax xale yi danañ jàng alxuraan mokkal ko ci at yu gën a teel sax yoo ko mag ñi daan jàng, bind ko, jàng xam-xam yi nga xam ne moom la mag ñi daan jàng, ba noppi nag jàng njàngum mi nga xam ne mooy njàngum àddina, te du leen yàqal dara, du tee ñu téye seen aada, téye seen culture. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Buñ ko deful rek day am luy raw lu rëcc loo xam ni ëppoon naa rëcc. Loolu li may faral di wax, mujjee puso ba mu réer la, te mujjee puso ba mu réer moom, loolu moom dama koy faral di wax ne loolu ñàkk jom la. Maanaam li dul ñàkk jom mooy mujjee puso ba mu xomaag. Xomaag kay la ñuy war a wax, waaye réer moom ëpp naa def. Waaw, ñu bàyyi la ndono moom nga wàcc ko, kooku moom ñàkk jom la. Waaye nag mujjee ko mu xomaag sax moom xëy na moo gën a woyof, waaye réer gi moom maara dital, yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon war nañoo dellu ci njàngale mag ñi ak seen yar ba gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Kon xam naa foofu la ñuy tënke di siyaarewaat Xidma 28, tàmbalee ko ci kilifa gi sëñ Balla, ndax lii lu rëy rëy la, te it moom ku ko xam xam li muy yëngu, moom itam yaakaar naa la mag ña nekkoon ci taalibe ak ci Pastef ma nga ca. Ni sëñ Ibrahima mi moom macha allah, moom damay gis rek ngeen di sàqami lanc yoo xam ni moom suñuy lanc la. Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax baax, di siyaare sëñ Fallou ci jataay bi, di ko rafetlu, di ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfiix sëriñ bi, di barke sëriñ Touba, barke sëriñ Moustapha. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.